Doom foo jóge
Am naa yaa ngi julli biir
loola def na la ah.
Waaw.
Ay yow daal Awa nii nga ko nar a jàppee nelaw rek. Xam pour man yaa ngi waaj sax pour dem ci seen réception bi, mooy sa copine boobu nga doon wax.
Ah, maa tayal.
Eh waay, yow daal nit ñi ñoo lay ñëwal, waaye yow noonu fas yéene woo demal kenn.
Dew ma. Daa damay dem de, dangaa xeeb li may dem rek.
Maa ngi xalaat sa bés bu jotee.
Maa ngi yónnee de.
Doo gis kenn, kenn doo ko gis.
Doole am na ay nit ak yow.
Man samay chaise, man gone gu ndaw xalaatuma ñu feesal la say chaise. Ñun ñoo la koy feesal.
Yaa
Ah doole de bu la feesalee say chaise ñàkk nga jom, sa naw la ne fi.
ah, dara neew ci de. Pourtant damay yónnee de.
Yónnee ba ci, yónnee ba ci, buñ la yónnee yow rek bul mer, dégg nga, dinañ la yóbbante bu baax.
Sa lang ba.
Ah ah, yëfi géwél la di du lu ndaw di doom.
Ah, pour man dañ lay waaj a may kii.
Ah
Dara.
baax na, foofu nga toll, foofu nga toll, del dem xew laa la wax, jigéen day dem xew, baax na.
Wooy. Garaaw, ana dof bi? Ana dof?
Dof ban? Yow xoolal rek leen sa wax nag, yow nag da nga yabaate de. Fifi du sa moroom, dégg nga, yamal.
Di laajte rek.
Baax na rek, yow moytu dina la dóor, xam nga dan la cinquième dan la.
Foo ni ma ko de, may laajte rek. Du ma ko songu de, ma laamin gi rëy na de waaye.
Waaw baax na rek, moo la ëpp doole, bu ñaan Yàlla rek moom bés bu lay duma rek mu fekk ma.
Maman, yaa ngi ci course bi.
Fii ma fii. Waaw, maa ngi leen di ñaanal waa.
Yal na Yàlla nangu ñaan. Yaa ngi toog.
Danga wax ak man nii.
Bon maman, dama lay tàggu, damay dem sama kër tonton, sama nijaay. Xam nga ñoom boo jógee Europe rek, Europe bi dañ lay xeeñ. Moom may message WhatsApp, dégg naa ñëw nga, ñëw nga. Donc sama euro yi nekk sama sac pour sama mbokk yu baax yi la, yu ma déggal surtout. Day nekk di ñi nga xamante ni su ma waxee yaay dañuy déglu, ñooñu ñoom moom samay euro.
Waaw, doo may ci euro yi.
Ma bëgg xam Awa lan moo tax ñëwoo ànd ak man.
Yow ma doole dafay ñëw, moom laay xaar.
Dégguma.
Doole
Dolli.
moom laay xaar.
Dolli encore. Yaay, yaa ngi ñaan, ñaan yi baax na de, mais Sénégal dañu am tendance suñuy ñaan duñu ñaan vrai soxla bu ñu am. Yaay, sa vrai problème instant bi mooy nga ñaan Yàlla tàqali la ak dolli bu la dolli ay problème. Ñaanal loolu Yàlla.
Fifi, Fifi,
Yaay, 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 li nga war a ñaan ñaanoo ko. Sénégal booy wax dëgg ñu ne xale bi dafa réew, booy wax dëgg ñu ne kii tubaab la.
Fifi, franchement ton insolence mi ngi may commencé fatigué. Xam nga la boo amee looy doxi demal doxi ko. Yow xoolal bu ma diggaa salaam.
Yaa ngi dégg ay tontom. Billaay dolli dina la yóbbu foo xamante ni doo fa baax le.
Fifi, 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 ça suffit, ça suffit.
Yaa ngi tàngal sama xol nag, mais dolli dina la yóbbu foo xamante ni.
Dafa am loo war a doxi, demal doxi ko.
Moo gën de.
Je dérange et je sais que je dérange, mais grawul.
C'est visible.
Maa ngi dem ci sama nijaay, moom au moins su ma toogee dina ma déglu, dinaa wax.
Daa am mbokki tubaab boo deelee xanaa.
Enterrement ban sens la am ci débat bi ñuy wax? Danga may ñaanal deew enterrement, comprendre ma.
Ah, dara dara, may laaj rek.
Fifi, xanaa nekkoo ci yoon di wax rek.
Yaay, sama ñuul bee tax mu ne ma enterrement, et pourtant yaay def naa marron ci biir,
Mooy sarak la. Demal.
def naa marron ci biir.
Soo demee nuyul ma sa nijaay.
Saa bi kay yaa ngi sat.
Je pense que ñuul laa def yëpp, marron ñi nii ci biir.
Yow demal rek. Soo demee sama nijaay naa fa jaar.
Su mujj du rafet. D'accord, maa ngi dem, mais defal Fatiha ak saax.
Fifi, Fifi, s'il te plaît. Ay man lii nattu la
Ak foofu.
Yow xoolal tëjal sa gémmiñ gi, xoolal tëjal sa gémmiñ.
Yow sa ñaan bi rax na de.
Yow ku yabaate nga, Fifi du sa moroom. Comporte-toi bien, minimum de respect boo.
Waa Aïda, jaaxle woo temps yi ci ñoo baay?
Jome naa sax de.
Ah, man kat damaa jaaxle. Koo xam ne bu xëyee rek njël mu njëlu dem yoonam, doo xam fu mu dugg. Baa du dara?
Baa du dara. Yow war ngaa toog fii di wax ne baa du dara.
Ah,
Yaa ko tëkku di.
waaye Aïda nag, xam nga ne loolu ay kaf la woon rek. Yow tamit na man dinaa jàpp sama jëkkër di ko dóor ak a toroxal.
Moo ma jaaxal.
Xanaa loolu taxul muy xëy di gàddaay laa foog de. Lu ko jaral?
Xadi, ñoxo baayum démb ak ñoxo baayum tey du benn. Ñoxo baay ambiance rek lañ ko xamee woon. Kër gi bu doon toj yoonam nekku ci. Ñoxo baay, barke Mouhamed, lii mu def gàcce da koo mujj dikkal.
Jëf ju ñàkk fayda ji mu def manquel ñu fii moo ma naqari. Magum jëmm di kilifa. Toroxal ma, toroxal la, toroxal boppam. Te xale ba mu topp de am caatam sax mën na koo jur. Mu dem xale ba dóor ko ba mu jëlee ca tooy dikk nga di ko ba xale li garab. Loolu fan la ko teg? Googu gàcce Ayda tamit neexul de.
Ah non non waay. Su ñëwee vacances ci boppam, ah sama bopp bi day mel ne tamala dañ koy tëgg.
Waaye yaay doo ko duñu cotiser jëndal ko billet mu dem.
Vacances am yi léegi mu jeex.
Mariage bi bañ ko fee fekk.
Léegi mu jeex. Yii bu ko fi fekkee ndax dina am.
Du am.
Ñaanal balaa boobu kay mu abal.
Dañuy cotiser yóbbu ko.
Encore toi.
Encore toi yow it.
Dolli.
Ba mu saf.
Ok. Quand le chat n'est pas là.
Ak fii ak fii.
C'est pas pour.
Wuyu wax jooju may dégg lan la? Xanaa moo dolleeti la. Fan nga jëm?
Bugguma la.
Waaye defal nii waaye moo dolli la, bàyyi ko dolli rek.
Maa la bañ.
Awa yow mënoo rek lan la?
Du dégg nga ko.
Bu ñu laalee dolli rek sa xol bi jóg rek leel waaye yow.
Dama la bëggul.
Maa la bañ.
Soo.
Soo.
Su ma la gisee sama xol day mel ni dañ ci teg gaz day takk. Dolli. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Chat bi dafa ñëwaat. Yéen a ngi ñaan Yàlla, yéen a ngi sëriñtu pour ma dellu. Waaye tànk maa ngi fi, tànk maa ngi am sama nafs. Xam nga olof na la koy waxee nafs. Tànk maa ngi koy am sama rakk yi ci biir doo ko takk. Wuyu nga bandi nga samba boy nga. Di ko lay ngay xeeñ.
Pare nga.
Yàlla bu ma pare.
Yow xam la moo la naqari. Njëkkaa judd mu am faru nit, yow nga am faru rab.
Non, parce que man je choisis.
Faru rab nga am ne la yóbbu Ndar nag sangale ci géej gi lenqali la ci dex gi. Kër gi maa koy toj, damay zalone déggoo ma de, kër gi damay zalone nu ma neexee. Ana première dame Madame Faye Sall.
Yow sama xol jeex na. Parce que non, da ngeen di sëriñtu, lii mënul nekk hasard. Sama rakk xam naa ko, ku ma gis ak sama classe, sama personnalité, sama yaay dëkk sëriñtu. Lii li ngeen ko jox mu lekk la, li nga jox Awa la, bu da ngeen tegoon ñëpp ay dof lañ, mais man je raisonne pas comme ça.
Waaw di point yow kañ ngay ñibbi?
Baax na, baax na, duggal.
Damay dugg foofu.
Ok.
Nettali xuloo day indiwaat xuloo. Xam nga lu ma bëgg ñu def ko maak yow.
Mooy lan?
Ñoxo baay ñu jéem koo jéggal. Xawma kan de, waaye ñoxo baay bu jógee ci lii dootu ko defaat. Ñun nag ñooy ay soxnaam. Lii tax ñoxo baay di mën a ñëwaat ci biir kër gii ñoo koy def. Fecc sunu kanam gii def yëfi jeeg nag.
Man de damaa sonn ci ay bu dégg nga loolu tongoo bi man maa ci taay pare naa ci de.
Ñun daal ñoo ko mën a may jàmm ci biir kër gi mu ñëwaat. Ah man de ñoxo baay nag ni mu nekk nag naqari na ma torop, metti na ma de.
Du yow dong la metti de, ñëpp la metti, Yàlla xam na ko.
Ah.
Waaye lu ci nit ma yow da xam nga lépp, xam nga lépp de.
Doy na waar daal. En tout cas daal nañ jéem a am daal nu ñu doxalee ak moom daal, bu ko defee gàcce gi mën a wàcc. Ndax ëpp na lool lopp tuuru nag.
Doy na waar de.
Xadi wàccal nag yow tamit nag bu ñëwee nga la maa la ko ñaan.
Du dégg nga.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay boy.
Dolli.
Ça va.
Naka nga def?
Sant rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm.
Ay Dolli moom de suuf gi rek la lay may.
Almbuudala.
Ndeysaan dëgg la. Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Bu baax, góorgóorlu bu baax.
Naa yore taalibe nga moom. Ndeysaan taalibe nga. Noo def nag?
Noo def ak coono yi nag?
Yaa ngi si jàmm?
Sant rek.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Bu baax, góorgóorlu bu baax.
Aha waaw, man de bëgg naa loolu wax dëgg Yàlla Dolli. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Kon baax na noonu.
Waaw, yaa ngi ci kay, yaa ngi ci yoon bi.
Ah.
Yokk la góorgóorlu rek.
Dinaa ko dolli ba mu.
Xaaral ma jóg dugg ci biir ndax man fi mu toll nii tànk yi uy tànk yi.
Waaye yaay doo dem ci yaay.
Ay waay Dolli jërëjëf doom jërëjëf. An sa yaay mbaa mi ngi ci jàmm? Ok.
Léegi nag
Su doon yow la, nooy def?
Su doon man nu may def, xaar bis ba ñëw rek ma frappé.
Après?
Di bàyyi rek muy dal.
Mu jeex.
Tëj buntu delloo palanteer.
Waaye sama yaa ngi ci biir.
Waa léegi saa bu nekkee si biir du Saa daa fair play di po doo nga fair play yu tubéyam juree jooju.
Pour nga wax jàmm. Gis nga ko lim sol.
Moom pom.
Man ba mu ñëwee ba léegi gàcce laay doxee ci koñ bi. Fu ma romb sa mag ji.
Solul peew. Solul peew de, pow la sol, pow.
Bàyyi ko foofu. Neen daa yor ay euro di ko may ji sama nijaay de.
Xam nga Yorul dara, yorul sax dala si ugi yoru ko.
Muy laab meer yi foofu.
Muy laab xaj yi yooyu la di def ñëw fii na hein, c'est-à-dire le problème qui se pose.
Naan am naa euro.
Hein hein, wuy ma, yaa fi ne.
Danga ko yërëm.
Aka ma koo yërëm.
Wala yërëm sa bopp.
Yërëmoo ko yow.
Yërëm demuma sax ba di ko yërëm. Coole daal boo yëgee ni sonn naa ci baax na. Gisa bu gudd jotee dama koy jéem a cokkaas ak di ko puusalee, waaye fu ma ko laal mu banku ba wow. Xam nga signal bu banku moom lay nduróol ci kaw lal ba. Xanaa loolu mooy kenn du ma laal. En tout cas daal war ngaa wax ak moom. Tongo bi sonn naa ci de, tongo bi doy na sëkk fi mu ne nii moom sonn naa ci.
Ñaw kon yéen a ngi tongoo nii.
Bañ a tongoo.
Ñam nga lu ma masoon a ñam nag, yaa ngi may fàttali démb. Ñoo ko bàyyi lim ma woon.
Ba danga caa jaar. Yow kii dafa mën a tongoo de.
Defante rek nag lay def.
Ah waaw, bu dikkee nañ wax ak moom rek, waaye man boo yëgee ni sonn naa ci xulloo bi daal sonn naa ci de.
Ma ne
Waaw, pare ça dama koy bëgg dóor, mais damay xam ni moom ma man te mu dam ma fi yàq sama mariage.
Dalay rey de.
Du ma ko def.
Danga soxoree, danga am faru nit, ma am faru jinne.
Jinne men.
Faru rab.
Waxal sama mag ji lool.
Boo bëggee nag sama ji jariñ la.
Man bàyyi naa ko sax. Man Su ma sëyjee may bàyyi sama yaay, bàyyi sama papa, mu fi ñoo ñëw.
Yóbbu ko Ndar. Kon jooja dina wëndeelu de.
Waaw.
Xam nga laa yàkkamti mariage ba tas, ñu delloo saisi, saa yi joxe ay ndabam, ñëpp dem.
Danga leen di daal.
Maa dàq ba ma tàggu mbaar bu lekkee laa ba pare damay tëj bunt bi, doo am topp.
Ak a teel.
Ba nga wodd sarbet.
Topp 5 jours la fay def.
Lan?
Topp bi.
Du fa def dara.
Fexe ko rek. Waa nga jaawale maag topp bi rek, waaye 5 jours la fay def.
Ay guddi googu bis bu ma tàggoo mbaar.
Sama yaa ngi ci biir de.
Di bàyyi rek muy dal. Ah, boobaa di nga def sa nànk.
Dangaa vulgaire nag.
Dañu wax day nekk su maag yow kese fi nekk.
Waaye léegi nag.
Ah, doo sama alal.
Et même.
Arrêté na nan dem.
Fu ma jëm? Waaw, ëppal nag yow.
Ku la am du ëppal yow rek ci xale bëgg ma nii yaa tax ma fuuy de.
Woo naa la, jotuma la sànq. Foo ma foo nekkoon?
Dañoo nëbboon sama téléphone.
Fu ko nëbboon?
Bi.
Sa rakk jooju moom.
Ku bon la, damaa yàgg a yàqal moog sama papaayam. Sa yaay doo nga ma bëgg ak yow ak sama yaay.
Ñëpp la bëgg nag, sa bañ ñu la, sa jikko lañ bañoon.
Damaa amoon jikko. Ba léegi jeex na.
Ñoxo baay, eh ñoxo baay, ay looy lëmbal nii? Ah, ñoxo baay moo ne fawul de gat sa di ñaw. Eh ñoxo baay, bu guddi jotee daal nga won ma ginnaaw rek dëpp di def sa lëmbalu yu baax. Lii ngay def di ma ko won ci guddi gi moo ko gën.
Yow defal nii, yow yaa ñàkk a jom, wax nga naan da ngay yor. Defal nii waay yow.
Dama la bañoon a déranger rek.
Yow gis nga nag lu ëpp tuuru. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax bu baax? Yow amoo jom, amoo gàcc, yow amoo genn ak rasu, yow dara desul si yow. Waxuma ndànk, tey du bésu wax ndànk, ca kaw laay wax. Damaa bëgg sa li ngay def nii, xam naa ne ci yow la nekk, ci sa deret la bokk, mënul daje. Waaye nag xoolal, day jeex ak jàmm ak salaam.
Dama bëgg nga fair play nag.
Eh, fair play yu ma ak yow, parce que yow xamoo kul fair, kuy fair play.
Gis nga waxu tuuru boobu ngay wax, ci laa lay tontu.
Man marché pétrole bi laa demoon ak ci gaz bi, loolu suñu koom-koom la, ñoo ko moom. Dèjà nee nañ man dinaa ci am 400, yow it nga am ci 400, du 800, jarut marché. Fa laa demoon, mais réew mi nag ba ñu waxee pétrole ak gaz lépp potoxoo, comme effectif bi motul, man daal naka laay jàddee rek sapeur yi ramasse ma.
La ilaha illallah.
Camp ba laa fanaan, Camp sapeur pompier.
Sapeur ak ramasse. Lii dong nag moo ci desoon, lii kese moo ci desoon.
Effectif amul.
Xaw ma kañ laa gëj a yëg sama bopp. Ñoo ko bàyyi. Ñoo ko bàyyi. Yaa ma teree tëdd boobu ba léegi de. Jógul, dama laa soxla. Ñoo ko bàyyi. Waxtaan na ma Xadi, waxtaan bu sérieux sax, te li ñu wax dugg na ci noppam te egg na ci biir xolam ba lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko.
Yàlla baax, yal na Yàlla jubóole rek.
Ma bëgg nag ñoo ko bàyyi, xanaa li ko ci jógee leçon la ci sama xalaat bu gàtt, dootoo ci delluwaat. Jëlal yépp teg ci suuf, àdduna mu solo.
Aïda, dégg nga ma baal li nga wax, yaakaar naa ni man ak yow amuñu nëbbu, te li nga def nii lii la jigéen bu baax dafa jëkkëram. Li nga wax nii yëpp dégg naa ko, yaay taaw, yaay aw, yaay lépp. Li nga wax nii yëpp da ngaa baax nag, ndax kër gi man loo lay def, maa lay saaga, di la xas, di la wax lu yàqu ne teewul nga toog topp ma, bëgg ma te Yàlla tax. Mais tey nag indi nga mu baax baax, maa ngi ñaan nag Yàlla seen ànd bi Yàlla gën a sax. Waaye tamit soo weesoo sama guddi lañ nekk, bu ma bëgg maa ñu waxtaan waxtaan boo xam ne tamit lu ma dis trop la, te man yow laa am ak Xadi. Sa ngi dégg ay dama feebar.
Ok, xam naa ne fan yii wéroo moom, xam naa ko, waaye faju, boo fajoo rek di nga wér incha Allah.
Ay faj bi ma faju, maa ngi faju, mais dafa des. Yaakaar naa ni boo xoolee temps yi ñu ko bàyyi, man yëgu ma sama bopp daal.
Dangaa bëgg a doon mag nag ah.
Ba léegi fu may waxee déggoo ko de. Xadi, Aïda, man dama feebar intérieurement, la ma mënoon laa mënul léegi daal, damaa yëgul sama bopp ma ci wàllum ngóor daal, ngóor.
Wàllum ngóor.
Waaw, léegi damaa fësatu dara dara dara, sama lépp taxaw.
Loolu de boo ma ko waxee day doon gan ci man. Ñoo ko bàyyi, kañ lañ gëj a séq dara ma ak yow?
Yàgg na trop.
Fii ngay tëdd won ma ginnaaw ba asamaan set comme ni nga def nii rek, te jigéen laa, damay soxla sama bopp. Ma xam ne lii xëy na nattu la, léegi mu jeex. Ndekk ci biir yëpp yaa ngi làmbaayoo lii.
Walaay walaay, maa nga làmbaayoo de.
Yàgg na.
Yàgg na kay, fan yii la. Fan yii gars yi maa ngi nii su ma xëyee dara dara day mbirum day mel ni fataaya bu ñu sëggee teg ko ne li.
Lii kese moo si desoon. Yow bu sapeur demee kay bay ramasse nag, wax fa dëgg neex Yàlla nag.
Waaw, xam nga ne nag bu pexe amul nag, ah nu ne la ñun ñi di doxale te tax taal moom bu tawee tàkk côté bu ne lañ koy xambe, réew mee jaxasoo. Léegi nag képp kuy sol tenue rek am nga droit ramasse. Loi bu bees bu génn la nañ tëdd.
Eh bàyyi, du loi bu bees bu génn la ba sapeur sax léegi day ramasse, sapeur pompier ak ramasse. Yow toj nga fi di te yoroo benn martu. Xam nga lu ma bëgg? Suba bu ma xëyee dinaa dem kër chef de quartier, ndax xam naa ne fi may mujjee ak yow tribunal la, te bu ma ne la di nga ma may sama bar rek di nga ma ko may, waaye balaa may àgg ak yow foofu suba dinaa dem kër chef de quartier.
Wuy ma.
Yow ba suba jàmm ak salaam.
Chef de quartier bu fa dem aw maag moom affaire.
Lii bu ci sàmm.
Ali Baba Kumba naanaan ñoo ko bàyyi, yow yaa yëgatul sa bopp. Xam nga loolu kan nga koy wax? Ki nga xam ne danga koo jël moo la gënal sa karawee bakkan, kooku nga koy wax mu yëg ne yow mii yëgatoo dara. Waaye man mii ba nga ma wonee ginnaaw ba naga ni sëy, ah waxal leneen, waaye man du man wal Xadi.
An Xadi?
Xadi ngi ci bi néegam.
Dama nga woo.
Ah, loolooy dëgg nag.
Boo ma ko léegi dama ko soxla.
Waxuma la mànd bi nga bàyyi sax, Mais soo xoolee jantal bi nekk ci yow ak boo bi nekk ci yow, man loolu danaa yóbbu feneen. Xale jigéen ñi moom xam naa ne dama raag ak ñoom fii nii, lii laa leen jox, du ma leen may dara.
Fair play rek. Man dootuma dem fenn.
Man du ma leen may dara de, du ma leen may dara, fii laa leen di jaay.
Mais fair play.
Non, kon day yomb.
Gis nga jànk, li tax ma tuddee la Marème Faye Sall ay quelque chose. Macky Sall bu yaakaaree ni moom dong am Marème Faye Sall, Nax na boppam.
nax na boppam.
Sénégal kenn moomu ko. Gis nga sa caabi ji, góob bi sa xol bi dugal ma ci nànk.
Après ma lay dénk caabi bi.
Namatuma dara jigéen. Lu ma nar a xool ci keneen, su ma ko xoolee gis ko ci yow.
Oh.
Démb laay jooy, mais wees na. Li sama kanam lépp dina leer. Dama gis uura ay ni.
Ma dal nii. Sama trop.
Entre egsi.
Lu xew ba jàmm?
Jàmm ju doy sëkk.
Waaw yow Aïda, lu xew ba jàmm?
Góor kii de woote.
Te mënuñu woon a bàyyi ba suba, gis nga heure bi nga ma fëgg.
Xëy na dox ji da koo ñor.
Khady, man maa leen woo. Yaakaar naa ni man ak yéen amuñu na boobu te kër gi maay kilifa gi. Benn gone moo fi am, maa ko takk. Ma takk la, takk ko. Saa ngi dégg kon donc lépp lu ma ko wax dama la ko wax. Man du ma am jabar di xaajale nii, non, lépp lu ma koy wax dama la koy wax, lu ma koy def ma la koy def, parce que yéen ñaar laa am. Waaw, ndax ba muy métti yéen laa gis, bi tamit ma yéen tamit yéen laa gis. Ngeen bàyyi lu bëri ndax man kon donc dama am benn feebar bu ma dal, dama feebar.
Ah, gis naa la ngay dem tëddal ko jóg de.
Du tëdd ko jóg de, maanaam man li ma mënoon pour jox na ko laa mënatul. Dama feebar internement léegi, maanaam daal ñoo ko bàyyi bu ndaw moo fonctionné tul.
Lan?
Ñoo ko bàyyi bu ndaw bi, ñoo ko bàyyi bu ndaw bi.
Yow tey ngaa bàyyi di ànd ak kii ci complot mi muy def, ngeen di ma yee heure bii ak sedd bi ak ngelaw lu mit.
Complot? Kii di wax dëggam gi nga naan complot.
Xam nga ni xëy na man dépassé naa ay wax, parce que ñëpp tëdd nañ, ma yeneen ni ñaan donc parce que ñaar laa am, ma wax leen ko dama yëgul sama bopp, maanaam daal do sant ni nekkatuma góor quoi.
Looloo tax nga fëgg ma heure bii?
Waaw.
Yow da ngay caaxaan, amoo dara loo may doyee yàq samay nelaw lu dul naan ma nekkatuma góor ak ñoo ko bàyyi mu ndaw baaxatut. Yow doo nit sax.
Suba nit la.
Yow.
Ah.
Waaye di rek paase wut nga taxawaalu ba lii dal la. Yow lu raw du ma ne la tëlee nag, dama naan la lu raw yoom sax dina la dal, ndax amoo fulla ci sa bopp.
Nga ni?
Gis nga gàcce day bàyyi boroom jàpp ña mu nekkal. Yow sa gàcce dalaa ba jàpp ñu ñun ñii.
Wallaahi.
Te dara bagaju la ci nag.
Ah.
Gis nga man nag am na yoo xam ne tey jii duma ko xaar te duma ko jéem. Danga may jox sama ñaari fan, di jox ay da ñaari fanam, di génne yeneen yi ca des di joxe ci àll ba. Dimanche yi nga xamante ni moom lañ daan am ci yow nga duñu ko jox muy suñuy bonus ñun, bu tayee nga jox ma ko, bu subaa nga jox ko Aïda, yaa ngi koy boole ñaari fan ya ñu daan jox sax di ko joxe ci àll ba. Nga defeen loolu neex na ci xol. Man nag dama di xale bi tuuti, nga jële ma sunu kër, am na lekk, am na naan, te am na fu ma tëdd wala amu fa.
Dafa kay.
Ma ba fa lépp nag ñëw ci sa kër gii. Nga yaakaar lan moo ma fi indi? Nga yaakaar lan moo ma indi fii?
Ñoo ko bàyyi bi.
Léegi bu fi nekkatul lu ma fiy def man?
Mais nga xaar ko ba mu ñëw.
Man maa fi toog di ko xaar, googu ñàkk fayda daluma.
Barki yonenti Yàlla Ibrahima de, namatuma dara jigéen. Gis nga sa bopp nga dindi ma ci li ma nekk, def ma may nit. Nit war maa xool bëgg ma, damay siisu lànk. Yaay sama alal, bañ bañ nangu. Jàmm jaan ci yow li naar bi naan afiya moo nekk ci yow, afiya jaa ngi nii ci yow, duma dem duma dikk. Barki Serigne Salim Mbacke.
Kon jeex.
Li ma def ba nar laa takk.
Man de pour man sa àjjana laa nekk.
ay boo ko yëgoon li tax ma nar laa takk ak la ma def ak la ma ca wax.
Nga bàyyi àdduna nga xam ni mbëggeel rek a wóor.
Waaw, kon jeex na. Su dee ay nag sax kontaan na.
Yàlla bu mu doon ay nax, Yàlla na doon dëgg.
Amiin.
Got ak may dégg de te dina ko dëggal.
Dangaa dikkoon fekk ma ak nit ku baax. Gis nga li leen naan dañuy dikk fekk la ak nit, yàq kooku ba mu yàqu yaxet, jël la teg la ci seen wet te doon la jariñoo, duñ la mënal dara. Nga dikk fekk ma ak nit ku baax nag, ku ma yërëm loolu bëgg ma, muy Habib Mbaye.
Dégg.
Te dama ko faa ba ñëw nekk ak yow.
Yooyu kër ma Habib ba du
Yaa ko gën a xam.
Kooku la kooku ma fa fekk sa kër, kooku maam dañoo bokk.
Waaye yéen ñaar bokkoo leen.
Bokkuñu maag moom.
Bokkoo leen.
Man tuma
Nga dikk def say débat déeb ba ma ne ko fa ñuq ni bu naqar dikk topp la.
Débat déeb.
Tey ma ñëw ba fii, ah dama laa bëggoon.
Da nga bëggoon. Waaw.
Ba nga defee say débat déeb ba ma ne ko fa ñuq moom topp la di sëy ak yow.
Débat déeb.
Waaye bu démb doon tey ma gestu ko moom moo ma gënal yow ma di la gestu. Du ma ci boole nag sama wax ju bari, comme dangaa tële te dangaa feebar noonu nee nga man maa fi dul toog, man kay di la ko fi xaar ngay faju. Dégg nga ma, aw ma fi lu dul benn doom, ñaarut ñettut, fu ma jëm mën naa ko bokk yóbbaale. Tooguma fi du la xaar, dangaa faj, dangaa feebar, demal nga faju.
Benn moom waa.
Kii nag moom bu goree ba mën laa xaar, moom na la xaar ak ñeneen ñi nga ko daan jox say dimanche. Man nag maa fi toogul di ko fi xaar, faju ba wér baa ma ñibbi, bu ma fëggaat, dégg nga.
Yow moom ñëpp war a wax sëf yow. Yow police bi ñëpp yow.
Toogal foofu.
Yow ñëpp war a wax sëf yow.
Damaa amul sax sa jot yow.
Yow damay yeewal kër gi nag. Yow ngay caga. Yow dama lay yuux ba yow kii yow yaa bon.
Eh, déglu ma.
Li nga ma jaral lépp ba tax ma def li ma def ba nar laa takk, boo ko yëgoon xam ni mbëggeelu kese moo ne ci man.
Kon jeex na.
Jeex na tàkk.
Man sëgëm man sa correct rek baax na, man na nga correct rek.
Kiling correct laay def, osé aisé instant bi xam la laa bëgg.
Ne touche pas de bouton rouge nag, dégg nga.
Duma ko laal, ne touche pas de bouton rouge. Xam nga lépp, dégg nga ma, lii moo tax ma lay wër. Naa la xamal ñaar.
Léegi sa terme yëpp laa jël.
Jëlal lépp, yaay boroom. Lu ma wax lu ne bëgg naa nga jël ko di ko fooyee.
Kon jeex na.
Naa la xamal ñaar. Guddi yi ñu toll nii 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 tembe, damaa bëgg kuy doxaanante rek xool dolli di dolli ay mbiram. Xool dolli ak première dame di dolli ay mbiram.
Wuy lii. Wuy lii.
Barki Serigne Saliou Mbacke, lii rek àjjana la. Moo tourné xool la nga def sa café au lait. Non non, sœur de benn.
Dama lay sàng sutura nag, ndax noo mën a mel rek sang nga ci man. Ñoxo bàyyi lii bu la dalul woon ma xàcc sama sëriñ. Ñoxo bàyyi lan nga nam dara nga may jëndee Xadi. Xadi da di gone rek te daa xamut. Yow mi xam ne jëlee rek nga man, te ku xew rek ñu xam ne xew nga. Waaye gis nga sa bésub tey bi de, man de maa fi ne fi mu nekk nii, wéet nga ci de. Gis nga jigéen ñi tey, ñii dañuy ñëw pour seey si, ñii dañuy ñëw pour yër si. Dafa yër, dafa yër te parewul sax pour toog. Léegi nag maa fiy toog di muñ.
Non ay da Xadi day kaf rek, man damay wax moom léegi.
Da ngay wax ak
Waaye ba suba sax ne daa mer rek, xam naa ko. Su ma suba dina giif.
Dina giif.
Waaw.
Kon baax na. Li ma lay digal daal mooy leen nga faju, te boo fajoo nag na nga ànd ak sam xel, xam ñi la bëgg ak ñi la bañ.
Dégguma de ay da kenn nga bés bu ma wëree ci ëtt ñoxo baay bii di nga xam lépp dëgg la. Du ma leen may dara dara. Booy añ sax man la xëcc na la Ayda ñoxo moom buy reer mën nañ ko ñoxo, booy tëdd mën na la ñoxo, du ma leen may dara.
Xanaa déggoo li mu la wax?
Baax na.
Nee na moom moo fi toogut.
Kan?
Man mi nga xam ne damaa am ngor, Maay toog ak yow ba keroog ngay wér.
Ay wax la. Kii du dem fenn, ay wax la.
Ah.
Sama ñoxo baay.
Ay ca na ca dal.
Eh, ñoxo baay bi bokkul beneen ñoxo. Monsieur, na nga def?
Ñoo ko bàyyi. Waxtaan wi da koo jarul.
Lu xew?
Ñoo ko yéen li tee seen nawle yi li ñuy def ngeen di ko def.
Ah, man lu ma deful man.
Loo deful?
Waaw.
Kañ nga gëj dëkk ba?
Yàggul. Man dëkk ba sax ajoo ma ñëw fa.
Sax aju ma nga ñëw. Waxuñu loolu, dañ ne bu nawet jotee ni nit ñi def ànd ak njaboot ga ñëw nawet ko ba mu jeex ñu ñibbi. Dee ko def.
Léegi yow fi ku fi nekk?
Ku fi ne nga may wax.
Waaw.
Ba nga jaaxlee da ñëw.
Nga ni?
Ba nga jaaxlee.
Baal yooyu ngay wax.
Ah, ba nga wëndeeloo ba sonn.
Waaw.
Dem nga ci nasaraan si fu ne nga dugg fa, mënuñu ci yow dara, woo nga ma.
Ah, woo naa la waaw, mais jeex na. Mais li ma bëgg mooy nga jub si biir bi xool ñu man ñu demee laa bëgg a xam.
Lan nga bëgg muy kii rek?
Waaw, muy fonctionné.
Ñoxo di soq rek nga bëgg.
Ñoxo di soq laa bëgg.
Soobee Yàlla ak yeneen bi day su ma jubloo ci waaye Ñoo xam dë dë fu dara.
Fii moom suñu borom dogal na ni ku fi dugg sa aajo faju.
Waaw. Ah, loolu de dégg naa ko yàgg na.
Waaw, ndax jinne xudda.
Waaw.
Xudda menn mi nga xam ne mooy buuru jinne yi.
Waaw.
Waaw, mook sama maam bi jur sama bàjjen ay xaritu benn bakkan lañu woon.
Waaw. Waaw.
Waaw, xam-xam bépp la ko jox. Waaw, mu jox ko sama bàjjen, mu jox ma ko.
Waaw, looloo ma fi andi. Looloo ma fi andi.
Daarikàlla.
Ndilaay.
Waaw.
Man sama jëkkër daa nekk ci kaw. Tukki 7 at mënuma fexe ba gis ko. Ñu yebaloon ma fi nag.
Ah waaw, léegi da ngaa bëggoon daal mu dellu si.
Waaw. Waaw.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na.
Loolu de laa bëgg.
Ah, len de dinaa ko xamal.
Waaw.
Sa aajo faju na.
Waaw.
Maa la wax loolu.
Doo def listixaar?
Kan man?
Waaw.
Laay ba ngay jógee sa kër sol sa dàll yi laa yëg ne yaa ngi ñëw.
Waaw. Waaw.
Boobu laa leen li si xaar li may li si xaar.
Ah, yow kéemtaan.
Sa jëkkër ji gis naa ko.
Gis nga ko?
Waaw, mi ngi ci diggante ndox ak kii, ndox ak ay xeer yu mag yu ñuul yooyu fa la nekk.
Waaw. Boog du gaaw a ñëw.
Wenn xeer moo ko téye, waaye fii laay toll di dindi xeer wa.
Boog du gaaw a ñëw. Ah, waaw, loolu kéemtaan la.
Waaw, incha allah. Léegi nag faw nga génn sarax moom.
Waaw. Sarax bi nu muy demee?
Waaw, aha, waaw kañ da ngaa dugg rek jinne yi wax ma sarax bi.
Waaw.
Waaw, ceebu parfumé.
Waaw.
Waxuma la ceeb bu am ay xeer de, ceebu parfumé original moom ngay jënd ak sa ñaari sequ tiir yu mat sëkk, nga xottil ma seen famb ya, dugalal ma ca ay nen yu ñu baxal ba noppi, ñëwaatal ma ko ñaw.
Waaw. Waaw, waaw.
Yaa ngi dégg? Mu nga mariner ko nag, bërën ko ci diwlin ba, waaye bu mu ñor ba mu ëpp. Diwlin ba warta saas, warta ñor. Diwlin bu dem bay bëgg a ñor nga bërën ko ca. Yaa ngi dégg? Bul fàtte nag encore les nécessaires yi nga xam ne maanaam ñoom pombiteer rek, ñoom sobleek, ñoom vinaigre rek, ñoom surtout poobar ga. Waaw, persil jën koy roofee na poobar ja saf bu baax. Waaw, ndax jinne yi dañoo bëgg poobar. Waaw, mooy tax ñu mën a gis. Yaa ngi dégg? Waaw.
Waaw, waxal nu mu demee nii.
8 fan laa fiy def.
Fii sama kër gi fii.
Fii.
Baax.
Te ci kaw loolu 8 fan yi, bis bu Yàlla sàkk ganaar laay reere.
Arrête bis xam naa la dëkk ba laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Yow boo lekkee ginaar korite moo tax nga lekk korite. Yow doo ko lekk at chaque jour nga am ay ginaar chaque jour.
Waaye yow nooy toogee fii di nekk ci ceeb bi te Awa nekk ci biir, doo ko woo mu ñëw tànn ceeb bi?
C'est pas la peine, je gagne juste du temps, def ma dara.
Baax na. Léegi bu loolu weesoo yaay, dama bëgg ñu waxtaan.
Ay ca mbaa jàmm?
Ah, diggante yaay ak doom. Te yaay kat nee nañ taaw bu jigéen mooy yaay. Ah, a wax am nga ci cër, am naa ci cër, ndax su ma génnee ci mbedd bi màggu Awa la ñuy wax. Kon nag su ma gisee loo xamante ni day ñëw dugg ci kër gi tamit lool, dinaa ci sànni sama grain de sel. Yaay, ani ses valeurs, ani say principe intellectuel bu toll ni yow yaay yaa ñu yar. Yaay, tout le temps nga yeewu 6 heures du matin di déglu information, connexion doo ko manqué H24, yaa ngi ci sa WhatsApp, yaa ngi YouTube, yaa ngi connecté tout le temps nga déglu information. Benn toxicomane rey na doomam, benn toxicomane rey na jabaram. Yaay nga bëgg Awa tuuram nag ñëw ci sambaay booy bii may gis muy dugg tout le temps. Man nag boobu ba léegi moom moo ngi téye boppam, waree fa amul problème. Waaye man en tant que grande sœur am, man maa ñëw wax ak yow en tant que yaay ak doom.
Eh xoolal Fifi, Fifi xoolal, arrête.
Ok, arrête.
Arrête.
Ok.
Yow, tu es qui pour décider à la place d'Awa?
Je suis sa grande sœur, maman.
Mais elle a ses principes.
Et alors?
Ah ok. Et puis ça va, ça suffit.
Ok.
Xam nga lan la?
Ah.
Gis nga Awa moo xool li mu bëgg yëg ko di ci dugg. Mandikat bi ngay wax dëgg la, mandikat la de effectivement. Mais doomu nit la te nit la te xoolal jëmmam moo tilim waaye biiram dafa leer naññ. Man xam la laay wër borom yërmande, du taar, du alal, du juddu gu rëy. Fii lañ koy bàyyi te amul continuité. Gis nga Awa mii fi mu dugg ne foofu la, foofu laa koy jàppale. Lan mooy xaalis? Ah, danga am yéene bu rafet, d'accord na, magistrat, avocat, enseignant, loolu yëpp neex na, waaye xam lu ëpp solo mooy nit en tant que nit, nite borom yërmande moo jara wut. Lii nga wax nag sañ nga ko wax ndax yaay magam, waaye Awa moo bëgg te.
Te man li mu bëgg dama ko ciy jàppale.
Bul fàtte tamit dessert ba. Waaw, ñoom ay foog nga am pomme, juróom-ñaari pomme, juróom-ñaari orange, juróom-ñaari banaana.
Waaw. Incha allah. Incha allah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ak juróom-ñaari kii si boobu nga defar kii si kii daqaar.
Nga bëgg?
Non, bëgguma ko de, jinne yee ko bëgg, du man de.
Bëggoo junjeer bi ma defaraale?
Jinne yi ñoo bëgg jinjeer, ñoo bëgg daqaar, jinjeer sax waaw. Ak daqaar tamit, dégg nga, saf na.
Waaw. Baax na.
Waaw, bul fàtte waale.
Xanaa bu boobaa damay toog xaar añ.
Ah déedéet, xaar añ déedéet, yow kañ doo xaar añ. Kooku man mi sax du ma ci añ, jinne yee ko moom. Man damay ñam xorom sa rek fu mu toll, te dama koy capp, sama baaraam laa ci capp, kooku du ma ko laal sax, pour jinne yi la. Waaw, pour jinne yi la. Nañ ko defee noonu, dégg nga? Bu ko defee daal, boo ko defee noonu, incha allah moom sa aajo dana faju. Léegi daal xam nga nu ñu def, defal noonu rek, bu soobee Yàlla incha allah. Waxuma la dem sa kër fekk fa, waaye amaana sax booy dem nga yéene ànd. Sa jëkkër daa nekk diggante ndox, ci benn ndox ak benn xeer laa ko gis. Xeer bi daa mag nag, moom moo ko muur, moo tax mënoo koo gis. Man nag fii laay toog muri ko. Waaw, bu ñëwul tey ci ngoon daal, bu subaa incha allah dana ci guddi gi moom yaa koy lalal lal ba. Waaw.
Boog dinaa fi ñëwaat.
Waaw, bul fàtte nag, dégg nga? Waaw, na nga peese vinaigre ba kii bi boo poobar bi, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, bu benn ëpp sa morom na saf nag, dégg nga? Bul fàtte ci ñeex ma nag, na dang soos bi. Ooy, astafurlah. Waaye yii fen moom saa yi man li ma fen tey ëpp na de. Waa kii bu ñëwee man nu may def?
Ñoo xam nag da ngaa xamul. Gis nga lii ma sol nii, dara ji ba bàyyi wàccee ba ñu jox ma ko ba suñu jonni Yàllaay tey jii, bis bu Yàlla sàkk sequk tiir laay reere. Soo ko mënee nga def, boo ko mënul nga ba ma dem, daa am ñu may xaar ci dëkk ba.
En tout cas léegi mën naa def leen chaque ajuma naa def ginnaaw nga reer chaque ajuma, mën naa ko.
La mel ni kuy saraxe ni bis bu Yàlla sàkk mën nga ko wala mënoo ko?
Waaw, baax na.
Di nga ko def.
Baax na.
Ndax xanaa xamoo ne daa paj mi da cee laaj ginaar googu, ndax yuuru ginaar gi ci boppam daa am lu ma ciy def.
Baax na.
Yaay, bu may ñëw xamoon naa ni réponse bii dinaa ko fi fekk, ndax waajur kat chaque jour mooy am dëgg ci doom, waaye doom ak waajur war nañ wéetoo di waxtaan. Te Awa, cër bi nga am ci moom, man cër boobu laa am ci moom. Bëgg naa saa yu ma génnee siggi, ndax ndamam mooy sama ndam. Te yow bàyyi woo xel say nawle, ñu ngi fi maye ay may bu njëkk 2 millions.
Et après?
Gis nga kii, waxuma la sax 300 000, waaye 100 francs sax gaw ma mu jox ko Awa.
Waaye na barkeel.
Du yéen ay affaire de diine. Waa ok, diine la, jullit la. Man je suis parfaitement d'accord ak loolu, parce que ñab waajur bu nekk jullit la bëggal doomam, ku nekk ak sa religion, d'accord. Mais yaay, principe bàyyi ko xel. Gis nga lii may gis mi dire ko bii, dama ko gis sama bët laa ci teg, néew lay doon. Yaay, Awa dinañ la ko indi mu doon néew.
Fifi, s'il te plaît.
Lii dama la ko wax.
S'il te plaît. Maaleykum salaam. Aïda, Aïda, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Toogal, toogal. Ah déedéet, xaaral, xaaral ma.
Déedéet, fii baax na, fii baax na.
Bàyyi ñu dugg si biir.
Fii baax na.
Fii dafa bëri weñ, bàyyi ñu dugg si biir.
Fii baax na.
Toogal, toogal, toogal. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ana góor gi?
Ma nga fa.
Mi ngi si jàmm?
Mi ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Jàmm rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Man de Yacine, sama tànki tey yii de damaa ñëwoon pour ñu waxtaan.
Dëgg la.
Yacine nag, sant si la nag moo ma tax a jóg. Yacine, dangay ko baax. Dal nga, macha allah. Sa doom Awa, yar nga ko fi nga ko war a yare, def nga ci moom éducation, mel na noo xam ne ku ko gis danga koy bëgg. Mën naa am lu nekk nag ci àdduna, macha allah, nga bàyyi ñooñu ñëpp ne sama doom Dolli la. Dolli musul ñëw sama kër ne ma yaay Yacine def na ma nii wala xoole na ma bët bii. Mu ngi mel ni Dolli yow yaa ko jur. May delluwaat di santaat te xam ne Yàlla damaa nattu ma nangu ko lool.
Beneen ba ca topp mooy man damaa taamu woon fële ca dëkk ba, donga yi fu ma lekkee ba regg rek dañ may jàpp di ma dàmpal sama yaram wi.
Waaye léegi yow ku mooy dàmp?
Sa jëmm ji.
Man maay dàmp man bisa.
Ku la xool nii nga toll xam ne war nga maa mën a dàmp yow.
Ah.
Waaw.
Gaaw man ba léegi mën naa ko dàmp, garaawul, mën naa dàmp.
Dañ defal ma sama néeg nag ba mu baax.
Néeg gi ne yaa ngi dool ma ngi fa ne néeg bële.
Eh, man nekkuma xaw ma dolli xaw ma sànni, man nekkuma ak kenn ci néeg. Gis nga sama néeg man kese dafa am lu may liggéey guddi gi.
En tout cas daal lu yëf yëpp naa, mais en tout cas li ma wax mooy man nañu ko bàyyi bi ñëwaat rek may soq, xam nga ñaari soq laa yor.
Ma ne la Ma ne la Su ma jëflanteeg yow ba pare.
ñaari kaan laa yor. kaaw ay ak kaaw xadi. Ah.
Dinay soq normal. Dina mel ni supaap loolu du naan supaap.
Ah.
Maaleykum salaam.
Man loolu su ma ko defee mooy li ma war. Njaboot gu ne njaboot nga. Dolli lii mu nekkee nattu la.
Wallaahi.
Ku doon sédd sa bopp kenn du la ëppale jàll.
Wallaahi dëgg la.
Bu ma daloon nu may def? Duma bëgg ku ma dàqal, duma bëgg ku ma xañal dara. Dañ koy nangu encaissé ka. Te doole amul problème de.
Ak a baax.
Nattu la rek te léppay jeex, lu dul jeex ci àddina amul.
Wallaay dëgg la.
Man xam nga li tax ma gën ko soob mooy xolam dafa rafet.
Macha Allah, kenn waxatul loolu.
Pour man buñ ko jàppalee rek dina am nu mu demee. Jàppal rek dina baax de.
Incha Allah.
Àddina amul benn solo.
Nit dina gis lu ko war te du ko def.
Loolu dëgg la.
Waaye sant naa la fu sant yow.
Papa.
Fa na nga def?
Maa ngi fi.
Foo jëm?
Damay génn fii.
Da ngay génn?
Waaw.
Kii de xamoo ko. Mooy sa nijaay Misa. Daa ba ngeen dëkk ba. Daa fekkoon mu dem dugg siin. Mu dëkk ba dafa nekk jàpp xay tëddee rek. Ndax genn gi di roof rek.
Ñoxo, ñoxo. Wax day rafet.
Ay papa.
Daa bëgg ay su ko.
Wax day rafet.
Papa, maa ngi dem foofu tey.
Waaw, dama ne yow. Loo ma xamal? Kii mooy sama deuxième doom. Mbisa. Mbisa.
Ñoxo yow sa doom ji jógal ci moom.
Si yow mi yaay jóg.
Billaay rabu bona ko dugg da xamoo ko.
Xanaa yaa rab bi. Yow ku bëgg jigéen nga. Mbisa yamal. Ñi nga defoon dëkk ba yóbbu la si dixième nga tëdd fa. Amoo jom.
Eh, déglu ma. Xam nga lu ma lay xamal.
Amoo jom.
Damaa bëgg nga déglu ma sa bët yi laa wax ngay mel ni jinne ju ndaw.
Baal bëgg jigéen la, Yow baal bëgg jigéen la, baal bëgg jigéen. Sa rab bu soxor bi nga am.
Bu loolu weesoo, ña ko bàyyi ñëwoon na fi ba ngeen waxtaan.
Dëgg la.
Mu bëgg nag mbir mi moom fi mu ne dama ko yàkkamti. Goroloo ak yow daal moom lu may neex la.
Loolu amul benn problème. Xam nga loo gis kilifa da koy doxal. Daanaka dañoo demoon seen kër nijaay waxtaane. Kër nijaayam laa leen yebaloon.
Dëgg la, dëgg la.
Daanaka lépp pare na.
Waaw, wax na
Te sax pare na. Ñun daal fi mu toll nii suñu tur rek la ñuy xaar.
Ah.
Waaw.
Lenn dinaa la ko xamal. Ay géwal piir la ñu. Te dañoo bëgg ambiance. Xam naa yow moom ku la woo ci ambiance moom day xaw a yéeme.
Loolu du dara. Ñun amuñu ci géwal, amuñu ci xàjja seen. Géwal ak géer lépp ci bokk yam.
Dëgg la.
Aïda. Ñun ñëpp ay doomi aadama lañ.
Wallaahi.
Te duñ ko wees. Xam nga li ñuy ñaan Yàlla may ñu àggale suñu sago.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bañ yegg ci jàmm ak salaam. Yàlla buur bu baax la.
Dalal nga sama xel de.
Loolu mooy li ñu war.
Waaye bi may doog a ñëw de, rogam bi ma rog bu doon balu fetal moom xam naa ni man tàkk naa ba yàqu.
Fifi xale la, xam nga moom intellectuel la.
Waaw, baax na.
Loolu moo tax, waaye du dara, yi fi xale rek lay.
Baax na, maa ngi yegg Waaw, loolu de am na moom.
Man mii ndeyam du ma la ko def. Du dëgg.
Waaw, maa ngi dem.
Nañ ko jàppee noonu rek.
Nekkal ci jàmm bu baax a baax.
Amul benn problème. Xaaral añ bi.
Ay waay, dina neex, dina bari.
Ay da xaaral añ bi.
Baal.
Est-ce que du ceebu ngéwél bi moo lay woo?
Ay, est-ce que bii daaxul? Jërëjëf waay.
Waaw kay, nuyul ma góor gi.
Jërëjëf waay.
Nuyul ma góor gi bu baax.
Bu baax a baax.
Jërëjëf. Man Fifi man gàcce rek la may teg. War ngaa mën a jëflanteel nit ki nii. Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, waaye duma la wax dara. Yow toogal ba gis ku la ni naam.
Boo jigéen nag sa rab bi ni sëy xool koog bari bëgg jigéen.
Del wax rek.
Yow daa mel ne amoo jom. Bëgg dama ñaan ngir tëdd jeel ñu tëj la 10 at maa si jàpp nga génn. Bàyyi jigéen ñi.
Ñoxo, maa bëgg nga déglu bu baax li ma lay wax. Gis nga gone yi jigéen ñi sol gu bon gii ñuy sol di génn surtout waxtu wii di ko génn di dem ak a ñëw moo tax rab yu góor yi di leen dugg.
Yow yaay rab bi. Yow sëñ bu caga nga yow.
Dinaa ko sangat.
Yow ku caga nga. Doo li ba yam rek.
Dinaa ko sangat, sama doom la, dinaa ko sangat.
Sëñ bu doonam bi nga doon.
Xamal fi nga yem ak man de.
Ba xamal sama doom la. Waxal la lool. Caabi nga doon.
Dinaa ko sangat.
Waxe si ñoxo baay bii.
Man kay kii jarul wax, man li ma la wax moom boo ko defee rek di ngay soq rek nga bëgg.
Waaw.
Di nga soq ba soq fa dara newul.
Damay def nii, def nii fii. Booy tàmbale ginnaaw.
Fi mu ne nii de moom Fi mu ne nii moom yaa raw ba bii bu rate.
Tool muy dem tool tool. Eh, nañu yow en tout cas xool nañu war rek.
Yow kay joxo di day.
Yow Sëriñ bu doomee naan.
soq bu baax.
Yaa da ngay xalaat.
Xalaatuma.
Lu xew?
Dama.
Maa xam ne ñu sant Yàlla daal.
Yow bul wax dara, maa ngi lépp tey maa lay jox 2000 nga dem marché.
Eh.
Jaare ci Abdou Gueye borom bitig bi mu jox la 2000 nga dem marché. Damay jaar ko doon mus moom laa bëgg a jubbanti moom it, xam nga moom daa ñàkk jom.
Lenn dinaa la ko xamal, boo ne da nga yëkkati 2000 jox ma ko ma dem marché, jomb ma, ndax dama koo liggéey ci sa tubaay bii. War naa nag toog ba doom di ma teral ci biir kër gii te day ama.
Yaa am kay.
Bu soobee Yàlla nii de boo ko jàppee të bàyyi moom. Yaakaar moom mu ngi dugg si moom carrément.
Moo tax ay dolleeg ay yooyu yëpp amatu. Ku ko waxati rek naa formaté sa mémoire.
Ah.
Te damay woote mbooloo fii de, woo waa kër gi yëpp ñu génn, wax leen sama tur bees bi maa ngi lépp. Waaw waaw. Yaay xanaa gisoo ni nga def, yàqoo sama der. Am naa xaalis nga tàkk ba yàqu.
Waaye fi nga
Dafa la neex. Xoolal li naar bi de wax, bisoor bisoor, dafa bisoor bisoor.
Xam nga sama xaritu xol nga nag.
Dafa leer.
Dama laa bëgg piir. Barke Mohamed.
Yaay koo bëgg-bëgg na la.
Eh.
Yaay noo may juree di ma bañ.
Ah, mu ma jaaxal nag. Nit doo ko bañ de, jikkoom ja ngay bañ rek la muy def.
Léppay am yaay. Tout ça amee na ici.
Ñaw.
Léppay am.
Incha allah.
Ay lépp.
Waaw.
Ci muus laa jaar. Dina jub ci sëlëy wala ci mëlëy. Toggal la neex. Xamal laa bëgg nga togg ko. Yaay cuuj.
Wuyu ma nag kaay. Xam nga yaa ngi nii di dem ni gis nga ni nga jubee xoccu nii. Na nga fexe ba booy dugg siwaat ci biir kër gi. Nga la bul dëng dolli.
Yaay waxatuma waxi dëng, jubbante ji laay def nii.
Ah kon baax na.
Ci muus laa jaar. Dina jub ci sëlëy wala ci mëlëy. Toggal la neex. Jaare ci Abdou Gueye mu jox la 10 000.
Lu waay muñ mu jeex, te ku muñ di nga muñ. Xol rek la yàllay fay, te Yàlla dina ma fay sama xol ci dëkk ñu ko bàyyi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah.
Moom ça va?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Ça va, koy seet dolli?
Non, en fait tey seetuma doole ah. Ana Pipi mi ngi fi?
Yow Pipi ngay seet?
Si, Pipi laay seet.
Yow sa dàll yi mar siira, sa kos bu soxor bii may wax déeta waaye nga naan ma Pipi ngay seet. Pipi?
Waaw.
Yow kaay wuyu kii yow. Xool kaak dàll yi soxor yi ak kos bi.
Mus.
Pipi.
Ça va?
Nice, nice, cool.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ko soxla woon man?
Ni nga def si yow laa soxla woon.
Mbaa xeeboo li nga def?
Non, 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 xeeb moo ko de. Man kay yow laa laaj baa xeeboo ko rek.
Def nga ba mu baax kay.
Oui. Bon, je vais être droit au but, ah.
Taxam bu soxor bii.
Li ma def Li ma def nii yëpp gis nga, yow gis nga li ma def nii dafa baax nii ah.
Kosam bu tàng tàng.
Nga kay.
Li ma def nii yëpp c'est grâce à toi. Booy dinaa xamal benn affaire ah. Man dama laa bëgg ah.
Man mi.
Oui.
Dégg ko mu naan da laa bëgg yow. Ak tubayam takkam bu soxor bii mu def.
Bàyyi ko ba mu pare.
Si si.
Yow mii sapeur lay seet de.
Si si pare naa Si pare naa booy. Man ni nga may gisee nii, bon mën naa laa yor téye la, xam nga téye la nii. Ba doo ñëwee sa benn morom.
Ba faa kii moom lan laa ko war a def?
Non, non, damaa xam ne été la ñu nekk mu def kosam bu soxor bii tubayam bi mu yeew ba mu dëgër.
Mais mus nag osé nga nag te yabaate nag.
Tey laa waaru.
Amoo sa bopp de. Yow xoolal sa bopp xool ma.
Si gis naa sama bopp sax de.
Mu damaa xamul lan laa la war a wax rek. Yabaate nga nag. Mais xoolal na njëkk tey na mujj tey nga ñëwati.
Yow kii doo ko wax boppam mu dem yoonam balaa ñun dibi di ñu xeeñ.
Te wax ji sax nag mi ngi bëgg a bari, jugal nga may ma, may ma. Yow laay waxal mu. Eh may ma. Ngay mel ni ku xuuge.
Yow daal la muy pënd yi.
Way
basam bu soxor. Tey laa waaru.
Way yow daa mandi.
Kii xamul boppam
te bu mandee taatam bi day tàng jéer bi dina tàng. Kii da ko war na xay siwo bi sax.
Ami, Ami, kaay. Dem naa marché ba ñëw, dama nga taal.
Waaye yaay, mënoo ma woon a wax suba yow yaay taal. Du maa ngi nii solu te daa am fu may dem.
Pour lan? Eh, demal nga taal.
Yaay joxal faamu taal.
Yow laa yëg yaay taal, yaay kii taal.
Ah booy Dolly. Dolly, qu'est-ce qui se passe gaan? Dolly tey dugg nañu gàlle Tooma nga paye ñëpp. Te et puis taay ñu ngi wax booy taay yaa ngi col bu bees di sol lu clean fóot déguisement boobu normal. Non booy taay sa mus xool na.
Tur bi nga ma woowee léegi dama koy bañ de.
Looy bañ?
Waaye problème bi xamal lan la, da ngay nangu doon sama boy ma lay financé, mënoo ko nga toog seen kër maa yegg lépp.
Non, dama la namm nijaay, dama la namm tellement.
Waaw, fii la ëppee.
Bitim réew boo fa nekkee xam nga temps nga dul am liggéey bi sedd metti fu toll ni koo waxul problème boo fay jànkantoo da lay foog ne yow yaa ngi ak àddina li ci biir te mooy loolu.
Te noonu la seddee nag, noonu la seddee. Waaw, dëgg la, dëgg.
Ah waaye nag nijaay namoon naa la. Xoolal ci changement bii ba fi gis.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Gis nga lampe bu xonk bee.
Bee nekku fa woon.
Bii du fay nag. Bi nga koy gis nii, bu courant coupé sax du fay.
Bee nekku fa woon.
Moom kay moom.
Oh set nag ah.
Ah, set, waaw, set na, set na.
Non, macha allah, xale yi di foo am nañ espace bu ñuy fowee.
Waaw, waaw, loolooy tax ab dëkk avancé.
Lii dafa am solo. Ah waaw, loisir tubaab loolu lay wax loisir.
Loolooy tax ab dëkk avancé.
Xanaa xamoon nit da ngay am 8 heures de sommeil, 8 heures de travail, mais tamit da ngay am 8 heures de loisir.
Woy woy woy, c'est ça.
Ah waaye nag nijaay, ku nekk xam na ni yow sama xarit nga, sama féeto nga.
Waaw. Waaw, loolu Yàlla def na ko ba pare, Yàlla def na ko. Loolu moom lu Yàlla def la.
Waaw, ba tax na nijaay ci biir loolu dama la soxla woon waxtaan.
Waaw. Waaw. Ah.
Dinaa jur ñaari ponk lu jëmm ci biir kër gi. Te duñ ma amal benn njariñ pour lan? Tëdd ka jóg moo fi jeex ci mim réew. Déggoo ma de, demal nga taal.
Yaay man ba ñu maa taal de, dama ni pour nga waxoon ma ko démb kon ma bañ a sol yére.
Man li ma yëg rek laay def. Man nekkuma yaay joo xam damay jur samay ponk lu jëmm ci biir kër gi. Ngeen di tëdd man may taal pour lan? Man duma boobu yaay de, dama lay wax rek lu leer, duma boobu yaay.
Yaay man bañu maa taal.
Xëy suba nag moom mën naa ko dem marché ñëw teg ngeen taal. Te bu ci tegaat baat demal nga taal.
Yaay ba ñu maa taal de, dama ni pour nga waxoon ma ko démb ma sóoraale ko, maa ngi solu war a am fu may dem.
Ami, man ngaa taal wala mënoo taal?
Waa baax na.
Man maa la jur juróoma, dégg nga ma bu baax.
Yow loo am? Yow loo am? Munoo bàyyi boo yoree as tuut rek tàmbalee yéeg. Te puis tu te permets nga naa ma da ngay doon sama boy, ma lay financer. Yow kan mooy doon sa boy? Man dangaa fàtte yow de bas âge ba léegi bu fii ñu toll nii nga taxaw naa ma sama bo eh boy, xoolal dolli, xoolal li ngay wax de.
Tolli boobu laay bañ. Fi ñu jaar yëpp maa la boot. Danga koy nangu rek ñu dem ma financé la, munoo ko nga toog seen kër. Man sax boo deful nànk dootuma fi ñëw. Maa ak lépp doonal booy.
Ah nijaay, Awa sama rakk.
Waaw, Awa ndeysaan.
Xam nga ah Awa, mais moom nag du sa féetoo, maay sa féetoo.
Waaw, yaay sama féetoo moom.
Loolu moom foog mu leer.
Loolu moom Yàlla def na sama digganteeg yow ba pare.
Voilà.
Waaw.
Léegi nijaay, Awa yëg nga sax nag Yëg nga dañ cee waxtaanagul man ak yow, waaye yëg nga sama yaay daf ko bëgg a may.
Waxtaan na seeg man, waxtaan na seeg man.
Wuyu boobu samba booy boobu noonu naan kat ci mbedd bi di taxawaalu. Te nijaay bëgguma nga d'accord ci loolu.
E Fifi, arrête. Kon loolu moo tax nga indi ma ba fii di ma leem leemal di yow ku soxor nga, ku siis nga, ku iñaan nga, bon nga, bon nga, bon goo xam ne foo ko natt weesu nga ko.
Xoolal xoolal xat bàyyi xel.
Waaye na ma ñëpp dégg, da ngaa iñaan, da ngaa bon. Ñaan gi nag day am. Loolu Yàlla def na ko ba pare, joxe naa sama kàddu, mission accomplie.
Fan lañ jaar?
Fi ñu jaar yëpp maa la boot.
Yow koo boot noo ma bootee? Yow xanaa say boot rek ngay gis, mais boot yi ñu la boot mu seet naa ne mosu ñoo toog di waxtaan ba nga ne ma eh booy keroog boot oon nga ma de, maa lay sant di la gërëm. Chaque jour bu ñu waxee danga naan ma boot bi ma la boot.
Munoo maa boot, samay tànk daa gudd te dangaa gàtt.
Ok, baax na. Et puis maa nga naa ma ay yow booy yaa est-ce que yaa ngi fàttaliku, est-ce que yow yaa ngi fàttaliku tuuti booy de bas âge ba léegi maag yow ñooy ànd, kenn musta jéem a sut moromam. Tey nga ñëw tegal ma nii naan ma non booy yow xamoo sa bopp de.
Xam nga man Awa sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, bëggaluma ko lu bon. Wa nijaay xam nga tamit ni ma mel ci mbokk, yéen a tax may sonn di dangi dangi matin midi soir. Waaye nijaay Awa boo leen koy mbay da ngeen koy dugal ci koo xamante ni au moins xam ngeen ni kii am na diine, au moins xam ngeen ni kii am na avenir dans le futur, mais kii amul liggéey, day taxawaali man di kat la samba booy la. Ngeen bëgg a jël sama rakk ji tay la ko, loolu neex sama xol, loolu su ma tëddee du ma nelaw, kontaan nu ma ci.
Waaye kàddu jib na ba pare, kàddu jib na ba pare.
Déet nijaay, kàddu mënul jeex ndaxte yow yaay kilifa kër gi. Te nijaay dama am benn proposition.
Waaw,
Yow xam nga ni bay passé diggoon naa la oto, xam nga ni tamit màkkaa ngi waaj a ñëw.
béyti laay.
Te nijaay man may la billet màkka du dara ci man, may la oto du dara ci man, si kër gi toj ko def ko quatrième étage du dara ci man.
Ah,
Te boo opposé woo ci lii ma réaliser sama digganteeg Yàlla, su ma laa wax lu ma defut.
sa digganteeg Yàlla.
Yow loo fi yor? Yow da ngaa yor dara. Naa ma doon sama boy.
Fils de ñoxo baay, maa ngi lépp.
Loo yor?
Maa ngi lépp.
Waa jëlal, yaa ngi lépp.
Wax ju bëri sax mënuma ko, nan dem. Nan dem ma def samay teraanga, maa ngi lépp.
Boy nga yaakaar ne tey du ma yem sama benn bii rek.
Ah. Xaajal. May naa la guddi yi.
Yow tamit nag Fifi, da ngay teel a wax. Xam nga lii boo ko jëkkee woon sama dënn du tàng. Ah, man yow man xam nga fi ma féeteeg yow.
Walla de.
Ah, Yàlla def na li muy def ba pare, yow laa àndal.
Ah waaw.
Moom kay màkk moom dañ ne boo bëggee say sart mat dem màkk beyti laay siyaare yonent bi da cee bokk.
Ah waaw waaw, kon d'accord nga léegi sëy bi du am.
Faw ma dem. Ah waay yow mukk ci àdduna moom kay dem màkk bi moom moo ma gënal sëy bi am.
Tegal loxo ñu dem.